Noo ngi sant Yàlla cant gu teey gu barkeel, di sant Yàlla mi nga xam ne moo wax ci téere bu tedd bi ne weeru koor ci lañ wàcce alquran. Di seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, di seede ne Seydina Muhammad jaamam la, ndawam la. Yàlla na Yàlla julli ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam mbooleem seen. Mbokk yu tedd yi, ñi ngi teertu ci fan yu néew gan gu tedd, ni ko Seexul Xadim waxee, nga xam ne mooy gën gi gan buy ñëw da indaale mbégte ak madat, di weer wu barkeel, di weer woo xam ne li ci nekk ci ay ngëneel mu ne fi koo takk, mu ne fi koo lim. Mooy weeru koor wi nga xam ne ci lañ wàcce alquran, te mooy weeru koor di weeru taxaw naafile yi, di weeru yërmaane, di weeru jéggal, di weer woo xam ne dañ ci ubbi buntu ajjana yi, waaye di ci tëj buntu sawara yi, waaye di ci jëng saytaane ak lépp saytaane àndal. Mag ñu baax ji de ñoom dañ daan waajal weer wu barkeel wii lu njëkk muy ñëw. Dañ daan bari lu ñuy ñaan Yàlla fekkeloo leen weeru koor, waaye di farlu di góorgóorlu ci jaamu Yàlla ngir waajtaale ko, def ko waajtaay ci weer wu tedd wii. Kon nanu góorgóorlu farlu ci waajal weer wii ni mu waree, waajtaay ko ci koor, waajtaay ko ci topp Yàlla, waajal ko ci fexe dëgg dëgg ragal Yàlla gi nga xam ne moom la koor di jariñ ñu jëlee ko ci, waaye waajal ko ci dëggu ak sun borom. Kon ay laabire ngi nii ngir ku bëgg a waajal weeru koor. La ci njëkk mooy baril di jéggalu Yàlla, baril di tuubal Yàlla. Weer wii fursa la bu mag ngir dellu ci Yàlla. Kon nañ màng occasion boobu, fexe ba tuub ba laabal sunu xol ci bakkaar ak mooy Yàlla, tuub tuub bu dëggu, waaye waajal sunu bakkan ak sunu ruu. Nga xam ne dañoo waral waajal sunu bakkan lu njëkk weer koor wi di ñëw, fexe ba yëkkati mustawa ragal Yàlla bi ci sunu xol, di ko waajal ci jaamu Yàlla ak di sàkku njéggal, waaye di ko waajal ci xam-xam ak di xalam ci alquran, ndax xam ngeen ne weeru koor mooy weeru alquran. Kon nañ ko waajal ci setantalu maana alquran yi ak di ko jàng. Kenn ku ne fexe am programme bu leer naññ ci sa jànginu alquran ci koor gi, ba xam ndax kaamil nga ciy jàng wala ñaata kaamil nga ciy jàng. Kenn ku ne war ngaa wut programme ngir loolu. Kon mbokk yi, nanu waajal weer wii nga xam ne mi ngi waaj ñëw, fexe balaa ñëw fekk nu nekk ci waajtaay wu mat sëkk, di ko tatagal, di ko xaar. Sopp yi ci Yàlla, kon weeru koor mi ngi noonu, ay fan wala ay bis yu néew moo dox sunu digganteeg moom, di weeru yërmaane, di weeru jéggal, di weeru goreel ci sawara, weer woo xam ne Yàlla da ko farataal ci ñun ñu war ko. Yàlla jox ñu ci fursa bu màgg ngir ñu fóot sunuy xol ci tilim tilimu bàkkaar yi ak mooy Yàlla yi. Mag ñi baax ñi ni ñoom dañ ko doon waajal dëgg dëgg waajal, di ko waajal ci jëf ju baax, di ko waajal ci yéene ju sell. Ku bëgg a waajal weeru koor da nga koy waajal ci yéene ju sell, waajal ko ci dogu pëseef ngir fas yéene jariñu ci weer wii. Kon mbokk yi, nanu xir bépp xir ci teertu weer wii, fexe ba bokk ci ñi xëy taxe, ndax weeru koor wi kat kenn ñun xamul ba xam ndax mooy sa mujjug weeru koor wala déet. Kon nan ko màng, selal ko, defee ko ni ko sunu borom bëggee. Kon nan góorgóorlu ci waajal ko, fexe cee jariñu sunu kemtulaay kattan. Xam ngeen nag weer wi weer wu bari ngëneel la, waaye weer wu bari ay xew-xew la. Xam ngeen ne xasootu Badrin ci la, ginnaaw ba nga xamee ne alxuraan ci la wàcc, xasootu Badar ci la amee, waaye fattu Makka ci la amee. Kon xew-xew yu bari am na ci diine. Waaye bu dee fii ci murit gi, xam ngeen ne moom itam bari na ay xew-xew yu ci am. Te xam ngeen ne ci biir weeru koor la laylatul xadar nekk, te laylatul xadar nag jaamu ci Yàlla moo gën jaamu Yàlla junni weer. Kon nanu màng loolu. Kon bu weeru koor tertoo dugg see rek, sunu xel dem ci soxna May, nga xam ne su weer wi teroo samedi 21 mooy doon laylatul xadar, waaye su teroo dimanche 27 mooy leen laylatul xadar. Waaye xam ngeen ne su weeru koor teroo rek xel yépp dem ci Sëriñ Souhaïbou, Ibnu Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhuma, boroom xam-xam bu màgg boobu, jeexal dundam ci jàng, jeexal dundam ci jàngale, léppam di xam-xam, bind ay téere ba ko fi ci arab, ci olof, di nitug Yàlla, di nit ku bari yërmande, di nit ku ëmbaloon mboolem jullit ñépp yërmande ak ñeewantal, doonoon ko sopp Sëriñ Tubaa, cofeel gu wér, cofeel gu dëggu. Yàlla nañu Yàlla taas ci barkeem. Nga xam ne ci juróomi fan ci weeru koor lañ koy màggal, te moom kat léppam weeru koor la, ndax ci weeru koor la gane àddina, ci weeru koor la génn àddina. Kon loolu day tegtale ne kon weeru koor cëram la. Kon bu ñu duggee ci weeru koor rek, sunu xel ak sunu xalaat dana dem ci moom. Moo bind Naylul Awtaar, moo bind Qurratul Ayni, moo bind Muxyatul Murid ak yeneen yu bare bare. Doonoon ko sopp julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daana julli ci yonent bi ba daanaka dootul am lor ngir bari lu mu daan bari di julli ci yonent bi. Yàlla nañu ko Yàlla fayal, Yàlla na ko Yàlla, Yàlla nañu Yàlla taas ci barkeem. Kon mbokk yi, noo ngi ñaan Yàlla mu bokk, mu boole ci ñi nga xam ne suñ déggee wax dañuy topp la ci gën a rafet. Waaye weeru koor su musaana jege si, Cheikhul Xadim radiyallahu anhu daana waaraate, di taral ak waareem, di jàjje wali foox ak caaxaan. Daana wax ne waajal leen weeru barkeel wii. Jataay bu mos a toog daana fàttali ko loolu, di fàttali ko pexe Iblis ak njabootam, di wax ne sax leen ci di xool seeni xol ak tëj seeni cër, ndax noon bi xam na ne waxtu wi ñu ko war a tëj jege si na, mooy Iblis, ndax su weeru ko dugg seen dañu koy tëj. Te moom kat daa xër bépp xër ci yàq seen diine, mi ngi xër ci bàyyi aw jiwoom ci seen biir xol. Su ko defee li weeru koor di jariñ du ngeen ko mën a am, te weeru koor dañ ci ubbi buntu àjjana yépp. Sama turandoo Cheikh Mahamadul Basir radiyallahu anhu nee na ndénkaane yii di Sëñ Tuubaa daan joxe naan na ngeen di xool ndemmee ko seen xol bala faas noon bi bàyyi aw jiwoom. Kon Yàlla nañu Yàlla defal ñu bokk ci ñi nga xam ne dañuy fekk weeru koor, te Yàlla nangu sunuy jëf, te Yàlla barkeelal ñu weeru koor, te Yàlla def ñu bokk ci ña koy woor, ña koy taxawee. Yàlla def ñu bokk ci ñi nga xam ne dañ leen di goral ci sawara ci biir weer wii, bokk ci ñi sunu borom di jéggal, bokk ci ñi sunu borom di goreel ci sawara. Aqulu qawli hada wa astaghfiru li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwa alghafur rahim. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun.